Koy bàyyi xel ku ne rek war ngaa xam ne bokkoo moo la war, ndaxte doomu aadama ñaari bés yooyu la am si ko suuf. Bésu juddu mënoo dara, nga juddu say mbokk bokkoo la gunge la ba nga xëy man. Boo demee ba xëy man, àndal ak say mbokk, bokkal ak ñoom la nga am, ndaxte boo fiy jógewaat dañ lay bokkoowaat. Donc nañ rafetal dëkkandoo yi, nañ rafet mbokkoo gi, te ku biir mbokk yi kenn ku si nekk loo tenee sa mbokk ak loo tenee sa mbokk jullit mu gën a yaatu, na nga ko jàppale te Yàlla tax, te nga xam ne kii ngay jàppale tey démb métti woon na sa côté ñu jàppale la. Loolu ku ko xalaat ku ne rek war a jàppale. Donc loolu nag moo fal meeru Bargny, am bokk ak say mbokk. Loolu moo waral ba élection jotee ñëpp ne kii nga xamante am juróomi dërëm di ko bokk ak ay mbokkam, kooku bés bu yoree meeru Bargny defar dëkk bi. Loolu moo waral keroog jooj ba ma demee élection ñëpp mànkoo ne kii la ñuy fal. Bañ ñu fale it ba léegi itam masuma tas yaakaaru Bargny, parce que tey maa ngi nii stade di gunge Adja Aïta Diagne mi nga xamante ne promotrice su département bi la. Tey it aussi ki nga xamante ne mooy dooy mi namit aussi vraiment ñëw naa teew fii, te avant ma ñëw fii yoon nee naa ko sama jàppale, parce que dama ne duñ ma tudde làmb bu doomi Bargny di bëre ma jàppale promoteur te du ma jàppale doomi Bargny yi bëre. Moo tax na ma yoroon dama am lu ma si somp jox doomu Minam pour encourager ko, ñëw tam aussi indil ki nga xamante ne mooy Adja Aïta Diagne li nga xamante ne mooy sama jàppale. Gaa tegu ma woon dara, mënoon naa ñëw ak roxi neen, waaye man mënuma niilal doomu aadama. Loolu moo war a ma teew fi. Waaw, di la gërëm tam aussi vraiment sa taxawaay, di gërëm aussi waa Lutte TV, parce que tey làmb fu mu yegg ñoo fa yeggal, parce que tey am na ñu bëggoon ñëw seetaan se, Yàlla def mënuñu yegg se, waaye ku toog sa kër ga dugg si réseau yi di nga seetaan li nga xamante ne moo xew fii tey. Di la gërëm bu baax, di la sant.
Waaw, maa ngi lay gërëm bu baax, monsieur le maire.
Jërëjëf, jërëjëf.
Dinaa fa ñëw ñu def interview tamit waxtaane gox bi.
Incha Allah bu neexee Yàlla. Waaw, loolu dana am solo. Waaw, parce que kuy liggéey ku ne bëgg na la muy liggéey ko feeñal, lawate na ñun ñàkk ñu lu ñu feeñal, parce que li ñu yor te war ko feeñal bari na, te yaakaar naa ne.
Dañoo am concept boo xamante ne dañuy xool gox bu ci nekk. Ñu xool monsieur le maire bi. Xool waa gox bi. Kenn ku ci nekk li nga xam ci maire bi ñu wax ko.
Jërëjëf, jërëjëf, loolu moom.
Loolu bëgg nañ ci ñëw incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di féliciter encore une fois doomu Minam. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf. Ma bàyyi la nga joxe drapeau bi.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Nana ko bàyyi mu dem joxe drapeau bi, ndax drapeau boobu noonu doomu Minam moom moo ko jël ci combat boobu nga xamante ne nii mooy combat bu am solo. Waaye ñu ngi aussi ak ki nga xamante ni moom mooy Badou Mbaye. Badou, maa ngi lay nuyu.
Yaa baax.
Da ngaa baax.
Maa ngi lay bëgg bu baax.
Xam nga ni yaa fi waroon a toog.
Yow kenn gënul, da ngaa baax.
Dëgg la.
Maa ngi lay bëgg bu baax a baax a baax. Et di rafetlu nag liggéey bi ngay liggéey ci làmb.
Yaa baax.
Rafet na, macha Allah. Et li ci gën a am solo muy kaddu bu rafet. Mos ñoo dégg Bamba Thiam ci lu ñaaw. Te loolu rek moom solo, c'est-à-dire que man bëgg naa ñu ne ci làmb ñu ci ëpp ñu roy ci yow. Ndax li ngay wax am na solo loolu, macha Allah. Te fa la ñu fi toll quoi. Nañu bàyyi xasante, bàyyi waxante yu ñaaw yi. Amul benn solo. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu wàllu TV bi yëpp. Ah, Fodé bi nga xam ne moom mooy cadré. Lamine di ko félicité nag bu baax a baax a baax. Ah, ci soxna si suñu borom barkel. Maa ngi nuyu équipe bi yëpp. Ñoom maam Cheikh ak ñëpp, bàyyiwuma kenn. Et li tax ma ñëw nag, damaa jëm ci bés.
Waaw.
Waaw, le 20. Le 20 août incha Allah, Badou Production moom mooy ñëw fii ci arène nationale.
Yow bokk nga ci ñiy tëj daal.
Waaw, incha Allah. Damay tëgg après le 23. Et Assane Ndiaye tëj. Maa ngi ci oo nag jeunesse bi yëpp, di ci oo àdduna yëpp, bàyyiwuma kenn. Et ndax damaa jël ay xale yoo xam ne nii am nañu yaakaar. Ñu dégg daal ci làmb.
Dëgg la.
Ma jël grand combat bi nag tuddee ko suñu frère, suñu xarit.
Muy kan?
Jëmma joo xam ne nii maa moom dañoo bokk sëriñ. Muy président Amady Sy, muy président garage bu Tëngéej. Di Ak a baax.
jàmbaar baax tam kóllëre.
Dafa jël ay oto yu bëree bëree bëri jënd ko. Et ne la boo indee 2 millions ñu jox la oto ngay liggéey di fay. Lu am solo la def.
Loolu am na solo.
Jàmbaar la ba pare. Ñaari xale yu koy bëri nag, kii Yoff la dëkk, kii dëkk Medina, muy Dega bu Yoff ak Balla 2 bu fi nga xam ne nag moom mooy Yoff. Muy combat bu am solo. Ma jël combat spécial bi tuddee ko Jaraafu Tëngéej. Muy Abdou Gueye. Jaraafu Tëngéej, muy ku baax a baax a baax. Xale yi koy bëri nag, doomu Kër Mbay Fall la ak doomu Parcelle, muy Balla 3 ak Thiatoulaye Brésil. Waaye ma boobu de dama jël avant combat spécial bi tuddee koo xam ne ni kenn la si Tëngéej.
Mooy kan?
Muy jantal Mara Koumba Diouf. Muy ku baax, ku bëri valeur. Xale yi nekk Tëngéej, jakataay ñor yëpp moom moo ko jënd jox ko xale liggéey. Mu defal leen ay contrat, muy ku baax. Et loolu nag bébé Ronaldo moo koy bëre ak Thiatou Lac Rose, muy combat bu am solo.
Waaye beneen drapeau boo xam ne dama ko jël tuddee ko ñi nga xam ne ñoom laa tàmbandool ci làmb, muy 100% Badou Mbaye. Ndax ku ñu me dañ laa dee ba may tàmbali ci làmb, ñoom defal groupe WhatsApp, ma ànd ak ñoom di liggéey. Et loolu nag moo tax ma jël drapeau di leen ko sargale, di leen ko delloo njukkal, muy combat bu am solo. Loolu nag ñaari xale yu koy bëree, dama bëgg làmb bàyyi xel bu baax a baax. Mais lii rafet na de.
Lii dafa rafet.
Rafet na trop.
Mais xoolal lii.
Lii rafet na.
Moo tax lépp aada la ak cosaan.
Walaay dëgg la, lii rafet na loolu, macha Allah. Et fii sa Sakal laa jël.
Waaw.
Doomu Sakal. Di ko booleeg ak bébé Alioune Seye. Muy combat bu am solo, fii sa Sakal ak bébé Alioune Seye ak combat yi. En tout cas amateur lamb yëpp maa leen di oo ci bésu le 20. Le 20 août maa ngi ci oo nag ñëpp, bàyyiwuma kenn. Yow kontaan naa bu baax a baax a baax si yow. Jaajëf Bamba Thiam.
Waaw, li nga wax moo am solo.
Yow kontaan naa ci yow.
Non, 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 journée boobu suñu journée la.
Da ngaa baax. Waa seen Lutte TV lu ñu deful ci ñoom la. Maa ngi ci oo waa seen Lutte TV yëpp. Et ki nga xam ne nag moom seen Lutte TV muy président Dieye, maa ngi koy oo bu baax a baax a baax. Dañuy tëgg nag te amuñu sponsor. Dañuy tëgg sans sponsor, amuñu sponsor, amuñu dara.
Waaw, mais nag ñu lay xaar tamit ci lutte avec frappe.
Waaw.
Ñu ngi la ciy xaar.
Déwén bu soobee Yàlla nañ ma xaar.
Waaw.
Nañ ma xaar.
Yow nga dugg ci suñu sac la ñun. Yow ci ñun nga bokk.
Xam nga affaire yi gëm-gëm la rek. Bu ñuy tàmbali ci làmb ay supporter lañu woon.
Waaw.
Ba mu yàgg ñu nekk di téye micro.
Dëgg la.
Bu ñu téye micro nag Modou Mbaye moom moo tax. Waaye dañoo gëm ne làmb ci ñun lay mujjee. Modou Mbaye moo tax ñun ñëpp ñu bëgg micro.
Nit ku baax, ñun ñëpp moo tax.
Ku bëri ay valeur. Waaye ñu jógee téye micro nekk promoteur.
Ba leneen juddu ci.
Waaw, simple.
Di téye micro ba leneen juddu ci.
Ba leneen juddu ci. Et loolu nag dafay firnde ne làmb Bamba Thiam ci ñun ñii lay mujjee. Et moo tax nañ ko teg fi ñu ko war a teg rek. Ñu teg ci dëgg.
Buñ ko fa tegee rek lépp rafet.
Waaye teg ci lu baax mooy li am solo. Ndax làmb ci ñun lay mujjee. Bamba Thiam. Et yow da nga war a dem ci plateau yëpp. Ndax làmb da nga koo xam. Te li ngay wax rafet na loolu, macha Allah. Kon maa ngi la ñaanal jàmm et di ko ñaanal Sénégal yëpp. Et di wax doomu Minam na ñëw, doomu Minam na ñëw, na ñëw. Kaay, kaay.
Waaye yaa baax waay.
Kaay Quench, kaay.
Waaye yaa baax.
Quench kii nañ ko jàppale. Nañ jàppale champion bi. Et ñoom fi ñu dëkk ci làmb, fi ñu dëkk ci Nañ ko jàppale.
làmb nga koy bàyyi xel.
Ñu ngi dëkk ci ginnaaw Bargny muy Minam. Mosuñoo am champion mu mel ni kii. Kon nag maa ngi ñaan autorité yi.
Solo. Ndoumar mooy bàyyeekoo Tëngéej ak ki nga xamante ne moom mooy Karbala bu Tëngéej. Ne ko ñoom ñaar ñu ngi lewtoo. Ndoumar moo nekkee à droite, waaye Karbala moom moo nekkee à gauche. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Ku ci nekk ci defet nga jóge. Ñoom ñaar ku ci nekk bëggoo delluwaat ci defet. Ñoom ñaar ku ci nekk ndam nga bëgg. Ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo. Tëngéej ak Pikine, waaw, yàgg loolu, lu yàgg la, loolu lu yàgg la. Ñu ngi lewtoo, mais man ñoom ñaar ñu ngi lewtoo de.
Waaw, ñu ngi lewtoo. Di ñaanal Ndomane ndam rek, parce que mooy suñu traite quoi. Waaw, di ñaanal Ndomane ndam rek, parce que mooy suñu traite quoi. Waaw.
Instant yi da ngaa far.
Non, damaa far kay, damaa far. Te ngeen jàppar ñi benn la, te Ndomar presque ñoo bokk yoroon bokk ay contact. Waaw, mais yal na ko Yàlla may na lu sedd guy rek. Waaw.
Moo koy Ndomar. Arbitre bi mi ngi waxaat ak ñoom, nee na ko amatul verbal, yet bi bu jugee rek day dal. Arbitre bi sifflé waat na combat bi. Ndomar moom moo nekkee à droite, Karbala moo nekkee à gauche. Ñoom ñaar ñu ngi lewtoo, ñoom ñaar ñu ngi lewtoo. Karbala mooy arrière, Ndomar mi ngi dox di jëm ci moom. Ndomar a ngi dox di jëm ci moom. Ñu ngi xeex, ñu ngi xeex, jàppante nañu. Nee na ko ñëwaat leen ci digg géew bi. Laay laay la laa. Karbala nee na ko am nga benn avertissement. Karbala ak Ndomar, arbitre bi sifflé waat na ko. Ndomar a ngi dox di jëm ci kaw Karbala.
Ñoom ñaar ñu ngi lewtoo. Ndomar ak Kalbara. Ñoom ñaar ñu ngi lewtoo. Ndomar a ngi dox ci dem ci kawam. Karbala wër wër loo na ak moom. Karbala wër wër loo na ak moom. Ñu ngi lewtoo ba léegi. Xeex. Dañuy xeex. Dañuy xeex, jàppante nun. Xeex nanu ba yàgg ñu jàppante. Xeex nanu ba yàgg ñu jàppante. Bëgg na ko, bëgg na ko jàpp, bëgg na ko kal. Ndomar, li ngay def ndax wóor na? Ndomar, li nga bëgg a def. Ndomar am na ñaari loxo ci ngemb li. Ndomar ak Kalbara. Bëgg na ko kal, bëgg na ko kal. Bëgg na ko kal mu bañ. Ñoom ñaar jàppante nañ ba léegi. Lan mooy bëgg a xew? Lan mooy bëgg a xew? Karbala tourné na. Ndomar bëgg na ko kal. Laay lay la laa. Li ngay forcé ndax wóor na yow? Ndomar li muy forcé nii ndax wóor na? Li ngay def ba du la sonal. Ndomar mi ngi déglu coach bi. Coach bay wax ak moom mu koy déglu. Bëgg na ko kal. Laay lay la laa. Ay bii combat. Ndomar ak Kalbala. Ndomar ak Karbala. Bëgg na ko cabaxal ba léegi mi ngi dem, bul forcé. Forcé baaxul. Karbala ak Ndomar. Ñi ngi jàppante ba léegi. Daan na ko. Daan na ko, Ndomar daan na ko. Ndomar daan na ko. Ndomar daan na Karbala. Tëngéej amati na nu ndam. Ndomar daan na Karbala. Li nga bëggoon moo am.
Waaw, li ma bëggoon moo am. Daanaka ndam li jik. Di wax ne deret ji yëpp benn la quoi. Nous sommes les Lébu gi quoi. Je suis fier de Lébu quoi. Wax dëgg Yàlla.
Mais ñëwal ñu ci combat bi sànq, sa combat métti na.
Waaw, métti na waaw, parce que bëre poids léger yombul quoi. Bu dee sa morom poids lourd man nga taxaw jàkkoonte, mais poids léger pour mu jaar si falaay day yomb. Waaw. Moo tax ma def ndànk-ndànk rek. Parce que ñi nekk sama ginnaaw dafa bëri quoi. Te Bargny dafa am fu ñu doon aar am na ba séndu. Moo tax waruñu def yaa fuus quoi, dañu war dem ndànk-ndànk dajale ko ba mu mat soog a def liggéey.
Conseil nga bëre.
Waaw. Ah.
Conseil nga bëre.
Non, bëri ma conseil parce que man lii ma liggéey rek ah li nga xamante ne ni mooy sama war rek, loolu laa war a def parce que combat bi sama combat bopp la woon.
Combat bi war woon jeex bu yàgg.
Non ankañ, mais xam nga bu tey booy bëree blessure foog nga dajale ba mu baax nga soog a bëri. Parce que boo xoolee sama loxo gauche bi ba léegi mënu téye. Mais nag loolu la quoi, Yàlla sunu borom moo ko namee woon noonu parce que ki ma doon bëree tamit champion la, moo ma gis si làmb fuuf. Li mu bëri si ay combat xaaju ma kaa bëri. Dama doon may saas nag, mais maa ngi koy sant di ko gërëm quoi.
Bi mooy sa ñaatam combat?
Bi mooy sama sixième combat.
Ñaata victoire?
Cinq victoire, benn défaite.
Léegi fan nga jëm?
Non, maa ngi ñëw déwén incha Allah, parce que saison bi nii xam naa mënatuma si bëriwaat. Mais maa ngi ñëw parce que gars yi xamaguñ ma, mais déwén bu soobee Yàlla ak yonent bi fi ñu may xaar dinaa fa yegg bu soobee Yàlla.
Damaa gis ngay bëre Coen si sonn ci lool.
Non, déggoo kii dama ne depuis sama carrière ba léegi ñoo mës a ànd. Ñooy ànd si lépp. Booy xoolee TikTok bi, boo duggee tapé Coen, maanaam moom rek ngay gis ñuy ànd entraînement. Parce que sama doomu ndey la tax maanaam moom ñoo débutandoo. Mais Yàlla sunu borom mooy tega fu kawe, di ko sant di ko gërëm. Di gërëm tamit équipe Bargny bi. Suñu coach yi tamit liggéey nañ ci lu bëree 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 bëri. Ku ma ne tey suñu bëri Issa Sembène ak suñu coach sa jip waa Salba bàyyi ñu kenn. Suñu président équipe tamit di gërëm waa Bargny gépp parce que amuñu seen fay quoi. Min nam tamit wax dëgg Yàlla tey gis naa niñ génne taxawuma quoi. Dem naa ñëpp ñaanal nañ ma. Waa Sendou tamit gis naa tamit ñi ma da waa Sébi Xotaan tamit